Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ngi dellu seen émission laaj ak tontu. Imaam, beneen laaj bi. Kii dafay laaj mu ne ndaw si dafa génn këram laata tas di am. Génn na kër gi. Léegi muy laaj ndax su génnee kër gi mën naa commencé jàpp idda.
Ah, lu tax muy génn kër gi? Lu xew?
Xam naa dafa joteeg xëy na borom kër gi.
Waaw.
Borom këram.
Mais tasu ko.
Mais tasul, mayuñ ko baat.
Waaw.
Léegi moom mu génn dem seen kër rek yaakaar ni sëy ba tas na, war naa commencé mën a jàpp idda daal.
Ay way samba, déedéet.
Idda maanaam nu muy demee daal.
Macha Allah, jërëjëf Chérif Cheikh Ahmed Tidiane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Déedéet, jigéen moom bu defoon kër baayam 10 at te sëy ba tasul it, ba tey sëy fa nekk. Moom bu sëy bi bëggee mu tas wala bu bëggee sëy bi tas, war na xam fu muy jaar. Xanaa góor it mënul am jabaram mu dëddu ko ay weer wala ay at, moom it jéemul xool ba xam jabaram mi ngi fi ba léegi wala nekk fi. Moo tax moom yàggu toogaay moom du tasub sëy. Lii tasub sëy ay baat la ak yéene yu ñuy fas wax ko. Mooy lan? Fokk góor gi fase wala moom mu ñaan baat. Su dee baatu fase jibul, bu fa toogoon 5 ans ba léegi sëy bi moo fa nekk. Su demee ba gis ne bëggatu la ne ci sëy bi te jëkkër ji moo des di bëgg, moom na ñaan baat. Su jëkkër ji demee ba gis ne bëggatul sëy ak moom, na fase. Waaye nag jékki saa yi ngeen xuloo, meroo, nga gàddaay, yenu say bagage dem seen kër toog, waa ji tamit toog jàpp njaamuram ne du ma fa dem. Ngeen toog diir bu yàgg nga gis beneen góor daan ne da ngay sëy. Déedéet, foog nga lijjanti sëy bii ba mu tas. Feneen fooy dem nga door fa dem. Te lii tas sëy mooy baatu fase wala nga ñaan baat. Ngoog, insha Allahu taala, Yàlla na ci Yàlla musal nag bépp aji sëy, ba sëy yi gën a dëgër, njaboot gu barke ne ci, insha Allah.
Incha Allah.